Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.
Ci noonu bi nga xamee ne toll nañ ci situation yooyu, muy situation yu métti yu doy waar yooyu, ki nga xam ne mooy sama doomu ndey di sama xarit Omar, moom wàcc na liggéey, faatu na ba ñu sànni ko ci ndox mi. Jamono bi ñu koy sànni ci ndox mi sax, man gisuma ko woon, ndax mënuma woon jóg fi ma tëdd, ndax sonn naa, sama yaram bépp dee na ndax coono ak mar ak xiif. Gaal gi woyof toll, ndax li fi nekk ci nit bareetul. Léeg-léeg nga dégg ku jooy, léeg-léeg nga dégg ku yuuxu. Li ne ci gaal gi daal lépp lépp mënee su ko wax, ndax doy na waar te yéeme na. Jamono boo xam ne maa ngi tëdd ànd ak njaaxle ak njàqare, maa ngi am coono ak naqar bu tiis a tiis, ak itam koo xam ne àdduna daf ko sàppi, maanaam àdduna dafa jeexoon takk sama biir xol, ba nga xam ne daal dara safatuma, bëggatuma dara, bëgguma doon lu dul faatu. Donte ne nag lenn daal moo nekkoon sama xel, lu doon jiixi jaaxa sama xel. Sama njaboot ak sama soxna sax fàtte naa leen, waaye xale bu jigéen boobu nga xam ne moo ngi tëdd sama wet, nga xam ne xam naa ne kii faatoogul, ndax moo ngi nelaw di nokki nokki gu métti ndax coono. Te magam bu jigéen nekkoon sama xarit, ñu xamante ci biir gaal gi, ma xam situation magam ak situation xale bi. Te mag ji bi muy faatu dafa jëloon biteel ndox boo xam ne moom la dese woon ci lu ñuy lekk wala lu ñuy naan, daal di ma koy jox, ne naa ko yor man cee dimbali ko man ak rakkam. Ba nga xamee ne magam ji faatu na nag, dénk ma ko, teg ko ci sama loxo, ba xam ne loolu responsable bu rëy la, responsabilité bu rëy la. Ci laa nag desee espoir boo xam ne dinaa mën a muñ toog ci gaal gi ngir mën a xaar Yàlla ba xam lan lay dogal ci man ak xale bu jigéen boobu. Donte ne nag ñi ma amoon ci gaal gi ñëpp faatu nañ. Mu nekk daal lu tiis loo xam ne yéeme woon na lool. Ci jamono boo xam ne itam ñoo ngi toll ci diggante 20 heures jàpp 21 heures, mu nekk guddi gu métti, guddi gu tiis, guddi goo xam ne kenn xamatul ci sa bopp dara. Gaal gi dem na ba daanaka dafa ne selaw, nit ñëpp tëdd, ku nekk di xaar sa dee, ku nekk yaa ngi wakkilu ci Yàlla, ku nekk yaa ngi tudd Yàlla di xaar daal li nga xam ne mooy sa dee, ndax jàpp nañ ne bu asamaan setee moom ñi des ci gaal gi ñëpp danañ jeex, ndax nekkoon na loo xam ne yéeme woon na lool. Waaye noonu bi nga xamee ne nekk nañ ci gaal gi, may nelaw, xamatuma ci sama bopp dara, ànd ak coono yu métti yooyu ak xiif ak sonn. Fi may nelawee di nelaw ba mu yàgg, ma daal di jékki-jékki dégg ay coow, ay yuuxuloo. Noonu ma daal di xippi, daal di yeewu. Bi ma xippee yeewu, ndeke asamaan set na. Bi asamaan setee itam, foofu maa ngi dégg nit ñi di coow, coow loo xam ne daal dafa mel ni dafa am ñeneen ñoo xam ne dañoo jógee ci beneen bateau di dugg ci gaal gi. Noonu daal sentir naa ne am na nit ñoo xam ne ay nit ñoo xam ne dañoo ñëw, ay nit ñu xees lañ, mel ni ay tubaab wala ay naar, ñu ñëw daal di sol li nga xam ne mooy ay tenue, daal di may jàppoo, yëkkati ma. Xale bu jigéen bi ma dendaloon sama wet, muy xale boobu, sentir naa ne moom itam jàppoo nañ ko, yëkkati ko. Foofu nag gis bi may gis sax leerul, waaye damaa jékki-jékki daal di gëmmaat. Noonu ma daal di nelaw. Xaw ma damaa nelaw, xaw ma damaa xëm, xaw ma damaa crise, xamatuma ci sama bopp dara. Ci noonu nag ma daal di nelaw, xamatuma ci sama bopp dara. Bi mu demee ab diir nag, ma daal di xippi, maanaam daal di yeewu. Bi ma yeewoo nag, sant naa ci sama yaram ak wér daal, mel na ni daal coono ak métit yi nekkoon sama yaram yépp dafa dëñ. Ma daal di yeewu, daal di jug toog. Waaye bi ma yeewoo, maa ngi yeewoo ci benn hôpital, hôpital boo xam ne daal xaw ma fan la. Gis naa ñenn ci ñoo xam ne bokkoon naa ak ñoom gaal, ñoo ngi tëdd ñoom itam ci lal hôpital yi. Am na ci ñoo xam ne sax yeewu nañ ba jug toog ci suuf, ñu tegal leen siis ñu toog. Man nag bi ma yeewoo, ma daal di ñëw fi ñu toog, ma daal di fay toog, ñu jox ma ndox ma naan. Noonu la ñu joxee ay xéewal ñuy lekk. Waaye foofu maa ngi daal di laajte, ma laajte gaa yi ma àndaloon, ma ne leen: "Fan lañ nekk nii Espagne?" Am ci gaa yi ñu daal di ree, nekkuñu Espagne de, ñoo ngi Maroc. Bi ñu nee ñoo ngi Maroc, sama àdduna yëpp dafa tukki. Yàlla xam na ne mënu ma woon gëm sax ne ñoo ngi Maroc, dama foogoon gaa yi dañuy fo rek. Ci noonu nag laa laajtee ana xale bu jigéen bi ma àndaloon. Ci noonu ñi ma àndaloon am ku ne ma xale bu jigéen bi moo ngi ci beneen chambre bi. Ci noonu laa duggee ci chambre bi, fekk ñeneen ñoo xam ne ci gaal gi la ñu nekkoon, ñu daal di toog noonu ci suuf.
Ñu la leen mat laa ñu toog noonu ñuy xewlu. Xale bu jigéen bi maa ngi ko fekk mu toog yor lekk ci loxoom, waaye lekkul, deful dara, rongañ yaa ngi génn. Ndax boobu ñoom ñëpp faj nañ leen ba ñu wér, ñu jox leen lekk, sampal leen ay biteel ba nga xam ne daal seen yaram yi loof gi ci nekkoon dëj na. Xam naa ne hôpital boobu def nañ fa ab diir, waaye xale bu jigéen bi ma séenee dafa daw. Damaa kontaan bi ma ko séenee, xam ne deewul. Xale bu jigéen bi dafa daw ñëw songu ma. Bi ma songee, ndeysaan, ma daal di koy lëng, daal di jooy. Noonu nag am kenn ci Marocain yi daal di may làkk nasaraan, laaj ma ne ma xale bi salaan la. Ma ne ko kii sama rakk la. Mu laaj xale bi, xale bi daal di confirmer loolu. Ci noonu lañ bàyyi xale bi mu ànd ak man. Noonu nag la ñuy ñëwee toog, ku nekk toog, waxuñu dara. Noonu ñuy jox ñu lekk, jox ñu naan. Ñu nekk ci bërëb boobu, am benn waay bu wax ne foofu camp militaire la ci biir Maroc. Camp bi nag dafa am genre hôpital boo xam ne genre croix rouge la bu nekk ci biir. Marine yi bu ñu jàppee nit ñoo xam ne dañoo sonn, foofu lañ leen di yóbbu. Noonu nag ñun ñu nekk ci biir fi nga xam ne mooy hôpital bi, ànd ak naqar ak jaaxle lool ak ñàkk yaakaar. Sunu yaakaar daal di tas, nga xam ne Espagne bi ñu doon séen jotuñu fa àgg. May xalaat nag sama doomu ndey Omar. Fi ma toog yépp nag maa ngi toog ak xale bu jigéen bi, waaye maa ngi xalaat Omar, di xalaat bi ñu daan ànd di waxtaan man ak moom ak Xaadim, di xalaat fi nga xam ne jaar nañ fa, di xalaat tam bi ñuy door a ñëw ci gaal gi. May xalaat bi ñu daan toog di waxtaan ak bi nga xamee ne tëmm naa ci ndox mi, Omar daal di yuuxu, daal di wax ak ki nga xam ne mooy capitaine bi. Noonu la ñu waddee ci ndox mi, daal di may sauver. Ma gis bi ma nekkee ci gaal gi sonn ni ma Omar doon taxawoo bi ma nekkee ci situation yooyu. Omar daal tax na sama àdduna yépp tukki na. Ginnaaw bi tam su ma xalaatee xale bu jigéen boobu nga xam ne moo ma dénkoon rakkam ji, moom itam histoire am ak bi muy faatu, dafa dema dem ba nga xam ne daal sama xol bi dafa mujj woo koŋ, dara mënatuma naqari ndax naqar ak tiis yi nga xam ne dund naa ko ci biir gaal gi. Gaal gi nekk gaal gu triste. Xale bu jigéen bi tamit nag mu daal di wéeru sama wet, toog ak man di waxtaan ak man. Ci noonu may itam may waxtaan ak xale bu jigéen bi, di ko defal ne ko sa mag gi nag li ma bëgg mooy na nga ko fàtte te bañ di ko jooy, nga koy ñaanal, te itam nga fexe góorgóorlu te nga sàmm sa bopp. Commencé nag di yedd xale bi comme si sama rakk la bu ma bokkal ndey ak baay. Noonu nag laa miinantee xale bi diir bi nga xam ne def nañ ko ci bërëb boobu, ndax bërëb boobu def nañ fa 3 jours, 3 fan def nañ ko fa, yoo xam ne sunu lekk ak sunu naan ak sunu nekkit yépp ñoom ñoo ñu doon taxaw. Wax dëgg Yàlla, foofu manqué wuñ foo dara. Waaye nag diir bañ fa nekk itam maa ngi waxtaan ak xale boobu, ñuy waxtaan di miinante. Léeg-léeg sax ma waxtaan loo xam ne dafa xoromu ba xale bi daal di muuñ. Dem na ba nga xam ne sax xale bi damay waxtaan lu xoromu muy ree, ndax bëggatuma dara naqari ko. Magam bu jigéen bi dafa amoon benn xaritam boo xam ne dafa nekk Espagne. Mu ne ma xaritam boobu nag avant muy dem Espagne, Maroc gi la nekkoon. Ci Maroc sax la jógee dem Espagne. Mu ne moom yàgg na Maroc trop, ndax fi la nekkoon doon liggéey ak ci benn maire marocain boo xam ne maire bu am xaalis la woon. Bi fi nekk sax daanaka manqué wul woon dara. Waaye ginnaaw bi maire bi gaañoo, nga xam ne ay doomu maire bi ñoo fi nekk, famille maire bi ñoo fi nekk, ñu décidé woon moom mu toog fa, waaye moom mu décidé woon dem Espagne ngir liggéey. Xaritu magam boobu nag la ma xale bi wax ne ma yor na numéro am, maanaam këru na numéro am ci xelam, numéro bi nga xam ne mooy numéro Espagne am, ndax daan na déggante ak moom, lu ne la ko daan defal moom xaritu magam boobu. Moom sax moo taxoon ñoom ñu duggoon ci gaal gi ngir dem fekk ji ko. Bi ñuy dem itam li ñu paasee moom moo leen ko may, waaye nag waxoon na leen ne leen bu leen dugg ci gaal gi, na ngeen bàyyi rek bu jamono neexee, natt yi ngeen doon def bu ngeen ko dajalee ngir ngeen mën a am visa. Waaye visa dafa jafe woon lool, moo taxoon sama mag ji décidé, te sama mag bi dafa amoon fit, daanaka jikkoy góor la yoroon, moo tax mu décidé woon ànd ak man ngir ñu dem Espagne. Waaye nag kooku dinaa fexe lijjanti numéro am, ñu déggante ak moom. Bu ñu déggante ak moom dinañu mën a boole kenn fi Maroc, ndax man moom bëggatuma delluwaat Sénégal, ndax sama mag bi moom bëgg-bëggam yépp moo nekkoon ñu dem Espagne, bu ñu demee foofu liggéey fa, ndax Sénégal li ñu fi jot a dund dafa métti, ndax sunu yaay gaañu, sunu papa daal di takk beneen soxna mu sonal ñu, sunuy mbokk seetaan ñu nekk ci ay fitna ak ay difficulté ba ni ñu duggee ci gaal gi ba ni sama mag bi gaañoo. Bi xale bi waxee loolu, ma xam ne li mu wax dëgg la. Xale bi delluwaat Sénégal, bu fa demee sax mën naa am jafe-jafe wala mu amaat yeneen problème. Ci noonu nag laa ne ko léegi dinaa fexe waxtaan ak gars yi ñu abal ñu téléphone, nga mën a jokkoo ak sa xaritu mag boobu, nga expliqué ko it li xew yépp, nga wax ko ko. Su ko defee moom itam dina la mën a jàppale. Ci noonu nag bi nga xam ne def na 3 fan ci bërëb boobu nga xam ne mooy camp militaire boobu ci Maroc, ci.
Ci noonu nag la kenn ci kilifa yi ñëwee daal di waxtaan ak ñun, ne ñu nag léegi dañ leen di delloo seen réew. Koo xam ne nag am nga fi mbokk wala nga am fi fenn foo xam ne mën nga faa dem, su boobaa mën nañ la faa yóbbu. Waaye koo xam ne nag yow amoo fi mbokk, xamoo fi kenn, Espagne rek nga bëggoon dem, dañ la yóbbu ci ambassade bi ngir ñu delloowaat la sa réew. Ci noonu la ñu laajee ku nekk ban réew la jógee, waaye ña fa nekk ñëpp daanaka ay sénégalais lañ. Ñaar ñoo ci ay guinéen te ñaar ñooñu Sénégal lañ déparé. Noonu daal ñun ñu àndoon ñëpp Sénégal lañ jëm, donte nañu mbooloo lañ woon, matoon nañ daanaka lu ëpp 200 nit, waaye ginnaaw bi lañu desee ci ay nit matut sax 50 nit, ndax daanaka dee nañ ba jeex. Ci noonu nag bi nga xamee ne xew-xew boobu am na, xale bu jigéen bi ma daal di waxtaan ak moom. Noonu la ñu àbbee kenn ci ñi nga xam ne ñoom ñooy militaires yi nekkoon foofu téléphone, mu daal di dugal numéro xaritu magam boobu, waxtaan ak moom. Waxtaan nañu ak moom ab diir sax. Ci noonu xaritu magam bi daal di may jot téléphone. Bi ma jotee ma confirmer ko li xale bi wax, ne ko xale bi li mu wax dëgg la, magam bi dafa génn àdduna, ñoo bokkoon duggoon ci gaal yi. Noonu xaritam boobu daal di jooy jooy yu métti, moom itam daal di am lu ko métti, jàpp ne sax moom am na ci responsable, ndax waroon na koo jàppale ba mu am visa, ndax bëggoon na ko, waaye mu jàpp ne dafa yéex. Foofu daal ndeysaan tristoon na loolu, ndax xale boobu magam bi, xaritu magam bi dafa jooy jooy yu métti, wax ay wax yu daw yaram. Ci noonu nag laa ne ko léegi daal li xew xew na, li ma bëgg daal mooy nga xool foo ñu jàppalee ba Maroc ñu mën faa nekk ab diir, ndax man damaa bëgg a delluwaat sama njaboot, waaye balaa maa dellu bëgg naa foraatu am as tuut mën faa dellu. Su boobaa itam xale bi it bëgg naa nga jàppale ko ba mu ñëw ci yow. Waaw, loolu daal bëgg naa ko. Ci noonu nag ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen boobu di xaritu magu xale boobu daal di may nangul loolu yépp. Fa saasa mu daal di jokko kenn ci ñi nga xam ne ñooy militaire marocain yi, wax ko, tegtal ko adresse su kër gi nga xam ne fa la nekkoon doon fa liggéey. Ci noonu nag bi nga xamee ne dugg nañ ci oto militaire yi, ñenn ñi yóbbu leen ci ambassade, ñenn ñi yóbbu leen ci fi nga xam ne mooy Casa ci capitale bi. Noonu nag lañ ma yóbboo Tanger, man ak xale bu jigéen bi, fi nga xam ne fa la mbokk, fa la xale bu jigéen boobu, xaritu xale bu jigéen boobu doon liggéeyee. Bi ñu yóbboo foofu xale bi, xale bu jigéen bi daal di waxtaan ak famille boobu, ñu daal di ñu fay bàyyi. Man nag ñu bàyyi ma fay liggéey. Te man li ma doon liggéey mooy dama doon xëy di arrosé li nga xam ne mooy gazon yi ne ci kër gi, di nettoyer kër gi, di ko toppatoo, ñu may fay par weer. Ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi moom moo tax jógewu ma Maroc, moo taxoon ma des fa di liggéey am dara, ndax diir ba ma fay def ñu mën koo lijjantil ay këyitam, moom mu mën a dem Espagne fekk ki nga xam ne mooy xaritu magam bi. Noonu laa fa nekkee daanaka lu mat 4 weer, waaye 4 weer yu triste yoo xam ne su ma nekkee ci jàmm ba fàtte problème yi, jékki-jékki sama xel demaat ci gaal gi ak samay wayjur ak sama soxna ak xale bu jigéen boobu ak sama xarit Omar surtout. Damay jooy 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 ba mujj gi naari sax dañ ma doon dëfal naan ma da ngay xam ne lii Yàlla moo ko dogal, lii destin la, Yàlla moo ko dogal, leçon la rek pour sa àdduna. Noonu ma nekk nag di bësante ak sama xol di dund ci loolu. Sama waa kër itam bëgguma leen woon jot téléphone, donte xam naa ne ñoo ngi ci tiis ak njàqare ndax xamuñ ci lan laa nekk. Bëgguma leen woon woo di leen wax li xew, ndax bëgguma it fësal li nga xam ne mooy deewu Omar gi ci anam boobu, ndax maa ngi doon xalaat yaayu Omar ji bu ko yëgee mën na ko indil ay jafe-jafe. Ba tax na daal mënu ma woon jokkoo kenn, mënu ma woon woo kenn. Nekk naa Maroc diirub 3 weer yu tegal. Fan yi nga xam ne mat na semaine, daanaka lu ëpp semaine def nañ ko ci gaal gi ak 3 weer yi nga xam ne def nañ ko Maroc. Dem naa ba kumpa moom mooy bëgg a rey Sénégal, ndax sama bëgg-bëgg mooy xam sama njaboot ci lu ñu nekk, donte ne nag sama xel dal na ci ñoom. Ndax sama baay ji nga xam ne moom laa bàyyi ak sama soxna ak samay doom ak samay rakk yi nga xam ne bàyyi laa bokk ak ñoom, sama baay jooju xam naa ko bu baax ci njàmbaar ak bëgg njaboot ak gore. Lu mu am dana ko bokk ak njabootam, ndax ci loolu lañu yar ba ñu màgg. Moo tax sama xel dal na te jaaxlewuma benn yoon. Waaye nag rawatina sama xarit mi nga xam ne mooy sama doomu ndey di Xaadim, xam naa ko ci fulla ak njàmbaar ak ngor. Xam naa ne du ma seetaan, du seetaan sama njaboot, du seetaan njabootu ki nga xam ne mooy Omar sama xarit, du seetaan yaayam. Loolu moom wér na ma te wóor na ma. Waaye ki nga xam ne mooy yaayu Omar, comme dañ koo nëbboon dem gi ba yëgu ko woon te Omar faatu na, tax na bëgguma woote Sénégal ñi xam ne fii laa nekk wala faa laa nekk. Li ma bëgg daal mooy dama bëgg su ma ñëwee ànd ak Xaadim, toog ak njaboot gi, waxtaan ak ñoom, ñu xam li xew, xam ne li Yàlla dogal dogal na ko. Loolu taxoon na ma jël décision toog daanaka lu ëpp 4 weer ba jàpp 5 weer yoo xam ne nekk naa ko Maroc di liggéey.
Di daan sama doole, di foraatu. Foofu itam dajale naa fa ab weccet, ndax kër gi ma doon liggéeyee, macha Allah, jàppale nañ ma, fay nañ ma loo xam ne daal su ma ñëwee dina mën a nekk ab fond boo xam ne dinaa ci mën a déparé pour mën cee wut lu ma liggéey. Noonu nag laa nekkee Maroc, góorgóorlu góorgóorlu ba Yàlla def ma jël décision nag ngir arrêté foofu, dellu si nag Sénégal ngir ñibbisi. Waaye laataa loolu, xale bu jigéen boobu moom lijjantil nañ ko moom itam ay këyitam ba mu jël vol Maroc bi dem fa nga xam ne mooy Espagne, fekk ji xaritu magam boobu, ba nga xam ne tàmbali naa di déggante ak moom, di xam ne léegi moom moo ngi ci jàmm. Kon magam ji li mu bëggoon moom am na ko. Li mu bëggoon mooy ànd ak rakkam dem Espagne dafa liggéey, donte ne moom Yàlla moom na bakkanam, waaye rakk ji moom Yàlla sauvé na ko, te itam dem na fa nga xam ne mooy Espagne, jaaree ca la nga xam ne mooy avion. Loolu yëpp di wane kemtaanu suñu Borom ak ni mu màggee, ndax gaal gi ña fa nekkoon ci ay jigéen, ay mag yoo xam ne boroomi kàttan lañ, bari woon nañ, mat nañ ñeent, waaye ñoom ñëpp faatu nañ. Ka gën a néew doole ci ñoom mooy xale bu ndaw boo xam ne 10 at rek la am, kooku moom mucc ci ñoom. Kon ndeke mucc daal ci loxo Yàlla la nekk. Loolu yëpp jox ma leçon. Leçon yi ma jàngee ci gaal gi bari na lool. Ndax gaal gi bu guddi jotee, maanaam dañuy tëdd tëdd bu métti. Dem na ba xat-xataay bi nga xam ne kenn amul foo tëdd. Nit ñi daal dañuy dem ci ak jàppalante ak solidarité, moo tax ku ne di tëdd. Waaye tëdd nelaw sax, tàllal sa tànk sax doo ko mën, ndax toogaay bu xat ak nekkin bu xat. Gis naa fa itam nekkin bu jéggi dayoo ak solidarité bu am ci ay mbokk ak ay famille. Ku nekk ka nga bokkal yaa ngi koy jege. Gis naa fa li nga xam ne mooy jinne di seytaane carrément, boo xam ne sama bët bii moo ko gis. Te ñu bari ci gaal gi ñi nga xam ne sowe nañ leen ba nga xam ne dellu yóbbuwaat nañ leen ci ambassade, yóbbu leen, am na lu mat ñeent ci ñoom jàpp juróom yoo xam ne dañu faa jëlee dof, wér di xel, ndax mbir yu yéeme yu ñu doon gis. Ndax ñoom dañuy toog di waxtu di jooy, léeg-léeg ñu jooy, léeg-léeg ñu ree, nga xam ne ñii moom départ nañ, tàqalikoo nañ ak seen sago. Ndax lan? Ndax lañu fay gis ca gaal ga te muy loo xam ne lu yéeme la. Gaal gi daal, ndeysaan, luñ la ci wax rek te gëmoo ko, dafa fekk duggoo ci biir. Waaye luñ la wax rek am na lu ñu bàyyi. Li ne ci biir gaal gi yéeme na. Man dey dénkuma kenn mu dugg ci gaal gi, dénkuma kenn mu dugg ci gaal yi. Donte nag réew mi métti na lool. Sunu nguur ñun Afrique, sunu nguur yi nga xam ne ñoo yor sunu réew yi, ñëpp ci ñoom seen bopp rek lañu nekkal ak seenu njaboot ci réew mi. Seetaan doomi réew mi ñuy alako di tumuranke. Te Yàlla ba mu ñu bindee defal nañu ay ressources naturelles yoo xam ne bu ñu ko exploité woon, taxaw li nga xam ne mooy réew mi ci wàllu koom-koom, kon réew mi dana weesu fii ba duñu soxlaal yeneen réew yi ba fay jëggaani. Waaye ndóol gu tar, gàcce guy dolleeku, coono ak naqar gu dul jeex, ñàkk goo xam ne day sax ba faw, moo ñu motivé ñu dugg ci gaal yi. Te gaal yi musiba naaru laay la. Gaal yi de yéene moo ko sax sama noon, doy na waar lool. Bi nga xamee ne nag am naa 5 weer foofu ca Maroc yu tegal ay bis, noonu laa daal di jëlee vol nag fay ngir ñibbisi Sénégal. Ñibbisi nekkoon ñibbisi bu triste, ndeysaan. Bi ma wàccee aéroport ay côté timis, dama jaar ci benn hôtel, nekk fa ba nga xam ne daal guddi na, ma doole jël taxi yoot nànk ñëw sama kër. Bi nga xamee ne nag agsi naa sama kër, ndeysaan, maa ngi fekk sama tante ak sama soxna ak ñaar ci samay rakk, ñoom ñoo ngi toog ci perron bi di seetaan télé. Ki nga xam ne mooy sama papa moom moo ngi ci biir di dallu. Sama doomu ndaw bi itam moo ngi woon néegam di nelaw, moo ngi woon néeg yaayam, ñu tëral ko fa muy nelaw. Mais sama doomu mag bi moom maa ngi ko fekk mu toog ci bool di lekk. Maa ngi agsi sama kër ay côté 23 heures yooyu yu tegal. Bi mu duggee ci kër gi rek, sama doom bu ndaw bi doon lekk, sama doom bu mag bi mi nga xam ne moo nekkoon ci bool bi di lekk, bi mu ma séenee dafa daw ñëw songu ma. Bi mu dawee ñëw songu ma, ma daal di jooy, ndeysaan. Sama yaram daw, ma xalaat ne su fekkonte ne faatu naa konoon dootul gis baayam ba faw, ndeysaan. Noonu nag ma daal di sant Yàlla ci sama xel ak sama xol, donte ne nag ñëw bi tiisoon na lool. Sama soxna ak sama tànta ak samay rakk ñëpp daw ñëw songu ma, songu ma song bu yërëmtalu. Ñu bari ci ñoom di jooy ndax dañoo foogoon faatu naa, ndax ñoom ndekete communiqué def nañ ko fu ne, dem nañ fa, wër nañ fa, Xaadim dem na police fu ne, déclaré nañ fa. Bi ñu toogee 2 weer dégguñu, daanaka dañoo tàqale ko ak seen sago. Ba tax na dañoo waxoon ne bu ñu toogee at gisuñu, dégguñu, dañuy saraxal xam ne faatu nañ. Ñoom daal jéego bu nekk ñoo ko doon def, nekkoon ci njàqare ak tiis, ci ñàkk a dégg gi ñu ñàkkoon dégg. Ndekete daal man toog gi ma toogoon noppi, woowuma leen, waxuma leen ci luñ nekk, ndekete loolu erreur bu mag la woon. Man itam ma jaaxle woon lool nag.
Ci noonu bi nga xamee ne fanaan nañ ba bët set jot, sama soxna daal di may expliquer ci guddi gi lu bari. Waaye guddi googu itam ma amaat beneen njàqare bu rëy boo xam ne bokkul ak njàqare ya ma amoon ca gaal ga, ndax sama soxna ci la ma xamalee ne ma yaayu Omar dafa wàcc liggéey, ne ma bi mu faatoog léegi matagul sax semaine. Waaye bi ma waxee loolu dama jooy jooy métti, ndax man lu waral loolu jaaxal na ma. Mu ne moom yaayu Omar xamul woon ne Omar dafa dem ci gaal yi. Bi mu toogee weer nag, man tàqali ko sagoom, nangootul lekk, nangootul naan, fu mu toll di jooy, di wër fu ne mu dugg fa. Xaadim moo mujj di ko jàppale ba wax ko ne ko nag dinaa la du ma la nëbb ndax sa sunu yaay nga, waaye Omar dafa dem ci gaal yi. Noonu nag Xaadim defal ko ne ko Omar maa ngi déggante ak ñoom, ñooñ ci jàmm. Bi nga xam ne dem nañ 2 mois, 3 mois déggul Omar nag, Xaadim di ko lay, di ko lay, dafa dem ba xam ne Omar faatu na. Mère bi daf ko yëg ci xolam. Mère bi nag ñàkk lekk ak ñàkk naan indil na ko jafe-jafe ba mu feebar. Feebar boobu Xaadim sonnoon na ci lool. Ndax moom Xaadim dafa mujjoon bàyyi liggéeyam te ànd ak mère bi di ko yóbbu hôpital, di ko taxaw. Ci noonu nag la wooyee ki nga xam ne mooy doomam bu jigéen bi doon sëy ci àll bi mu ñëw. Noonu lañ taxawoo mère bi ndeysaan ba ni mère bi noppaloo. Mère bi muy noppalu tamit dénk na Xaadim ne ko maa ngi lay ñaan Omar, su fekkee toog ngeen at te gisoo leen ko, booba ngeen saraxal ko te xam ne faatu na. Noonu itam mère bi ne ko Omar itam su fekkee ñëwaat na itam fekk ma faatu, na nga ko wax ne ko sa yaay jéggal na la, jàppalu la dara. Li mu bëgg daal mooy na nga réussir dimbali sa mag bu jigéen bi. Su fekkente ne nag ñun ñaar ñëpp faatu nañ, bu leen dañ mukk dañu ñaanal, te bu matee at te gisul leen ki nga xam ne mooy Omar, na ngeen ko saraxal moom ak Taala. Te itam sama doom bu jigéen bi nga xam ne moom mooy sëy ca àll ba, moom mii na ngeen ma ko jàppalee bu baax a baax, comme ni nga xam ne noonu laa ko doon jàppalee, comme ni nga xam ne noonu la Omar amoon yéene itam su tekkee jàppale ko, jàppale ma. Kon dénk naa leen ko. Wax nañ ne mère bi mu waxee loolu ci ngoon gi, guddi googu fanaanul ci la, bi mu xëyee ci la faatu. Loolu yëpp nag sama soxna bi daal di ma ko expliquer, ndax loolu yëpp waxtaan na ko ak ki nga xam ne mooy Xaadim. Waaye bi asamaan setee dama dem jaale ji mère bi, fekk fa doomam bu jigéen boobu ak lenn ci mbokk yi. Ci noonu itam foofu it ma ànd ak Xaadim. Xaadim moom itam daal di jooy jooy métti bi mu yëgee faatu Omar. Rongañ yi bari woon na lool ci koñ bi. Bi nga xamee ne nag gëmm naa, takk sama fit annoncé leen ko. Mu nekkoon lu triste woon lool, ndax neexul woon a génne ci gémmiñ, waaye dama takk sama fit wax leen ko ne leen Omar faatu na, dafa des ci ndox mi. Ma expliqué leen lépp nu mu demee. Noonu itam fekk saraxal nañ mère bi ba noppi, noonu it lañu saraxalee ki nga xam ne mooy Omar. Mu nekkoon bis bu triste woon ci seen famille. Magam bu jigéen boobu itam daal di jooy jooy yi métti. Bi nga xamee ne xew-xew boobu paase na ba mu am ay bis, ki nga xam ne mooy Xaadim ndekete moom itam ci diggante bi Yàlla dimbali na ko, ndax diir bi ñu demee ba mat weer rek Yàlla daf ko dimbale, cantine bi daal di dox lool ba mujj gi mu jënd li nga xam ne mooy marchandise bu bari, daal di louer ab place, léegi yor ab cantine di jaay, yor ab place boo xam ne ab bitig bu mag la di jaay. Njaay mi daal gën a dox diirub weer jàpp 2 weer. Ba bi may ñëw fekk naa lu bari soppeeku ci sunu famille yi. Fekk naa ki nga xam ne moom mooy yaayu Omar, seen kër gi maanaam lañ doon dundeek lañ doon la mère bi diirub muy feebar la mu soxla woon lépp Xaadim moo ko doon fay. May itam fekk naa sama papa daanaka jaayatul ci bitig bi mu yoroon, cantine bi mu yoroon daanaka jaayatu ci, lépp Xaadim moo ko gàddu woon. Moo yoroon sama soxna, yor sama njaboot. Wax dëgg Yàlla moom taxaw nañu suñu ginnaaw taxaw bu rafet. Moom daal toog gi mu toog mënutoon a ñàkk. Yàlla daal moo xam li muy def rek. Loolu nag nekkoon lu yéeme ndeysaan. Man nag li ma jotoon na andi ci xaalis, ma daal di koy jox ki nga xam ne mooy Xaadim, jox ko ko, mu nekkoon xaalis bu xawoon takku. Xaadim jëndal ma ci ay marchandises, ubbil ma place ci wetam, may itam may xëy di liggéey di jaay. Li ma doon bañ mooy commerce, doon xool li nga xam ne mooy samay diplôme, jàpp ne war naa mën a am liggéey bu ëpp loolu. Dama mujj dugg ci commerce bi di jaay, ndax itam li ma jot a dund ci métit ak naqar rek yee na ma ci àdduna lu bari, ba tax na bañatuma dara. Lu ma am lu ma mën a suturloo man ak sama njaboot rek dinaa ko jël. Yéen samay mbokk, maa ngi leen di dénk ngeen toog te ngeen góorgóorlu liggéey. Koo xam ne am nga ku la mën a jàppale wala nga am moyen ngir jënd visa ngir dem bitim réew, tukki daan doole de lu baax la, waaye jaar ci gaal yi moom ñaanuma Yàlla kenn def ko, tey digaluma ko kenn. Kon nañu gën a góorgóorlu te gën a jàppale sunu waajur yi, jàppale sunu njaboot gi, gën a taxaw ngir defar sunu réew mi, ndax ñun rek ñoo ko mën a defar. Sunu njiiti réew yi lu ëpp ci ñoom daanaka seen bopp rek lañ fi nekkal.
Ku ci góorgóorlu wax a wax a wax bañ fal la, boo toggee ci sa bopp rek ngay nekk ak sa njaboot. Ba tax na daal réew mi ñun ñoo ko mën a defaral sunu bopp mu jëm ca kanam. Ressource naturelle bi ñu am ak li nga xam ne moom moo ne ci réew mi, ñun ñoo mën a taxaw temm, góorgóorlu, taxaw sunu réew, liggéey ko ba loolu yépp ñu mën ko exploiter, réew mi développé comme yeneen réew yi nga xam ne fa la ñuy dem di daan suñu doole nañu développé. Kon nag maa ngi leen di baalu àq. Lii di histoire bi ma doon partagé ak yéen, muy histoire clandestin bi nga xam ne dund naa ko ak sama xarit Omar, dund naa ko itam ak sama xarit ki nga xam ne moom mooy Xaadim. Lii nag di histoire vraie, di histoire bu am boo xam ne ñun ñoo leen ko andil ngir séddoo ko ak yéen. Ñu di leen jaajëfal, di leen wax jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.